Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillahi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Ya himmata barhama uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'atufi bi nazratin ta'ti lana bi zafar. Wa baad, mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara, di wax rek ne tey la 8 novembre, di date boo xam ne ci la Mawlana Cheikh Ibrahima ñëwoon fii ci alamul ashbah, date boo xam ne ci la Baay miñ mën a tudd ci làmmañ, wala ñu ne ci la Cheikh Ibrahima Niass ñëwoon ci diggante Maam Alaaji Abdullahi ak Mawlaatuna Seyda Aïchatu Jànq. Date boobu mooy date bi nga xam ne ci la waaju yéeme ja ñëwoon, waa jooj nga xam ne naar bi wax na ko ne ko: alayya xaqan labasta ayya talbisin, a cheikhu tarbiyatin am cheikhu tadrisi, tawran tamilu ila taqayudin aw nadarin, tawran wa tawran li tasbihin wa taqdisi, anta alladi bi kilal wasfayni muttasifun, lillahi darruka ya aduwa iblisi. Ah waay, Alaaji Ibrahima Ñas, yaa mën a solu. Yow daal yaay solu dëgg-dëggi sol. Yow ndax sëriñab tarbiya kat nga wala sëriñab jàngale? Léegoo léeg rek mu jatt bët yi ci suuf, moom Alaaji Ibrahima. Léegoo léeg mu yëkkati ko ngir xool. Léegoo léeg ma ngi ca sabbal ya, léegoo léeg ma ngi ca sellal ya. Yow Alaaji Ibrahima, ñaari melokaan yi yëpp yaa ko meloxoo, mooy sëriñab tarbiya ak sëriñab jàngale. Waaye yow yaa baax, yow Alaaji Ibrahima, yaa baax, yow noonu ab iblis bi. Cheikhul Islam Mawlana Alxaaji Ibrahima, 8 novembre ñëw, saa su ne am nañ gan goo xam ne mi ngi bëgg a xam kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, miñ mën a tudd ci làmmiñ. Kon waruñoo tay 8 novembre jot, groupe WhatsApp yeeg, télé yeeg, rajo yeeg, néeg yeeg, xëtt yeeg, conférence yeeg, daayira yeeg, gàmmu yeeg yëpp, ñu laajte man huwa Cheikh Ibrahima, kuy Cheikh Ibrahima Niass. Ñun nag ñu bëgg cee tënk loo xam ne lool bàyyi du ndawut, maanaam lu Cheikh Ibrahima Niass, lu Cheikh Ibrahima Niass ndawut. Man huwa Cheikh Ibrahima? Baye mooy ko juddu le 8 novembre 1900, mu siiw lool. Huwal fardu najlul fardi, na ko Oustaz Barham Diop taggee woon: huwal fardu najlul fardi, saadu zamanihi wa walidu afradin hum amdahumu anjumu zuhru. Dégg nga, Baay mooy kenn ki, mooy doomi kenn ki hidde Alaaji Abdullahi radiyallahu anhu. Cheikhul Islam Mawlana Alaaji Ibrahim juddu 1900, daawa faydu mi ngi ko tàmbali 1929, commencé génn tasaare l'islam ak tariqa ak faydu 1937, génn àddina 1975 ca London. Cheikhul Islam moomu Mawlana Alxaaji Ibrahima radiyallahu anhu, li ma lay tënkal ci mbiram Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, bu dee ci weeri rajab la, alxames la, te bis bi du soppeeku moom, 15 fan 1318, mooy tattin ettin. Moom la Seydi Ali Cissé ba mu ci bindee 1320 la ko Cheikh Ibrahima waxoon ne: inni azunnu wallahu aalamu, man de yaakaar naa, Yàlla rek a xam nag, anna taarixal wiladati. Dégg nga, man de yaakaar naa, Yàlla rek a xam naka datab sama juddu. Bàyyi def dat bii ne 1318 la. Ne ko nag: wa in kunta talaqayta hada min athiqati fala tamxuhu, wa in aradta taarixa baadu faamal bima athbattu Wal xilaafu fi zalika la yadurru fa huwa dabul muarriqin. Date boobu nga tudd, bu fekkee ne si ñu ngi ko jëlee dañ óor, bu ko effacé, waaye beneen yoon booy datalati na nga def li ma def. Rajab googu mu ñëw nag, wax nañ ci yu baree bare bare, waaye tey ndigam du weeru rajab bi, novembre bi la. Yi waxkat yi wax ci rajab bi, dégg nga ko, dañ koy xasaf ñëw ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu direct, ndax ñi juddu ci rajab ak nit ñu foor ña nangam nangam baay ñëw juddoo ca Taïba Niassène. Biha Taïba Niassène tahuzu faxran li saakini Saalum aw biladi Siini. Taïba Niassène moo am puukare, ndeysaan, moom Taïba Niassène ñeyal bihi Taïba Niassène tahuzu faxran li saakini Saalum aw biladi Siini. Taïba Niassène de bu ko neexee dosé, moo am puukare ci mboolem dëkki Saalum yi ak Siin. Gannaaw juddu Cheikh Ibrahim, Yàlla ko tànnal bàyyi te mooy Alaaji Abdullahi. Kenn xamut ku toll di Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu. Mu tuddee ko Ibrahim. Ñu ne nijaay Alaaji Abdullahi lañ ko tuddee. Waykat bi ne Jibril la wax ca nopp maam Alaaji ba ne ko na nga ko tuddee Ibrahim, ci da nga gis ci moom karamallah, na nga ko tuddee Xalilullah, da nga gis ci moom karamallah. Te loolu xam na, ndax turu Ibrahim du arab sax, làkku sirriyaaniya la, mooy al abu arrahim. Te dëgg-dëgg cheikhul islam kaana rahiman bil muslimina wa bil xalq ajmain. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ku amoon yërmande ci mboolem jullit ñi la, te kaasal na jullit ñi, kaasal leen, kaasal leen ba ku xam Cheikh Ibrahima da nga xam ne am na yërmande ci mboolem jullit ñi, amut ci am yërmande ci mboolem jullit ñi. Waaye boo laajee ñoom Marshal Tito, dégg nga, nga laaj ñoom, dégg nga, waa jooju si Yougoslavie, dégg nga, Cheikh Ibrahim keroog ba mu leen di tegal na leen àdduna bii village planétaire la, da nga xam ne bàyyi yërmandem mboolem kuy nit rek dugg nga ci biir. Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu, turum wii di Ibrahima, ñii seet wax nañ ne wàcce na tur wi, am na ci Alquran 63 fois, 63 times ci Alquran, te lu mooy dundab yonentu Yàlla Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag junjëng ci Cheikh Ibrahim yaru ci ron waaye juróom Maam Alaaji Abdoulaye, jàng Alquran, kenn xamut kañ la tàmbalee, kañ la pare. Moom Cheikh Ibrahima at yu ndaw Cheikhul Islam wattu Alquran, dégg nga ko, daal di dugg ci wàlli xam-xam, géeju ci mboolem xam-xam boo xam ne dañ koy laal, dañ koy toxal, yaani ak xam-xam boo xam ne, dégg nga ko, dañ koy xalaat, géeju ci mboolem xam-xam bu ñuy mos ak bu ñuy laal. Te kenn jàngalut ko ku dul baayam Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu, moom rek moo ko. Cheikh Ibrahim ma ne xam-xam kenn jàngalut ko ko ku dul way juram Mawlana Alxaaji Abdullahi, te moom wax na ko ci làmmiñam. Gannaaw bu mu dajalee xam-xam bu ñuy làmb ak bu ñuy mos yépp, Cheikh Ibrahim utiliser loolu yépp ci tagg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Thaqafatu Ibrahima wal ilmu kulluhu madixu l imam alhashimi wa fadluhu. Intelligence su Alaaji Ibrahim ak xam-xamam yépp, mu ne mooy tagg ko jóg Hashim gi ak ngëneelam muy yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te waxoon na ko ca beneen bayit ba: wa in kuntu lam uxsin madiha Muhammadin usawidu awraqan bi hubbika ulimu. Man de moo mënta rafetal, dégg nga ko, dégg nga, tagg yonantu bi sax danaa ñuulal ay kayit ngir feeñal ne man dama koo bëgg. Biñ demee ba 1921, 1921, Cheikh Ibrahim daal di xuus ci liñ xam ci dat laay wax de. Cheikh Ibrahim xuus xare boo xam ne, xuus géej goo xam ne, dégg nga, pour nga xuus ko da nga am mboolem xeeti asliha alfattaka, yaani mboolem jaasi joo xam ne boo ko coree mu dog, mboolem intelligence, mboolem, dégg nga ko, loo xam ne boo ko da nga ko war a ngàndaay la. Baay waxoon ba ma xamee ne yoon yu may jaar dafa bëri affaire, ñaari ngàndaay laa wut pour dem, mooy xam-xam ak muñ. Waaye Cheikh Ibrahim, xare bii mu nar a sóobu may wax mooy xareb taalif. Waaw, xareb taalif. Te nag moom la arab yi di xooxee ummul maarik, ummul maarik, ndeyu xare yëpp, ummul maarikil kubra mooy taalif, mooy lu jafe-jafe. Waaye Cheikh Ibrahim, xam nga moom taalifam daawut ko sax toogloo benn place. Bàyyi bëggoon a taalif nekk ci oto wala avion, dégg nga ko, wala mu toog ci lalam bi nii rek Comme ni gars yi di def di jël seen temps ci taalif, Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahima radiyallahu anhu moom déedéet, bàyyi daal di taalif li ñuy wax Ruhul Adab ci 21 atam ci li gën a siiw. Dégg nga, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu téere boobu dajale na ci wàllu soufisme loo xam ne doyoon na rek ñu jàngale ko ci mboolem jamiat al islami yi. Dégg nga ko, jamiat al alami al islami yi yëpp ñu jàngale ko ci. Buñ ko ci jàngale woon sax da borom Laxdari yu ki nga xam ne moom moo ko shara te mu def ko su'al jawaab, lam wax mooy wa qallama tajidu, dégg nga ko nam waxee ca Laxdari moom dafa ne wa qallama tajidu kitaaba fiqhin jaa, dafa ne kaada maa sigari hajmihi laay wax. Boo demee ca muqaddima ba dafa ne kaada maa sigari hajmihi yugni an il mutawirati wa qallama tajidu kitaaba fiqhin jaa bil bayaani shafi misla hada al kitab. Mu ne xaw na sax ndawaay ak jëmm ja, dégg nga ko, ak doy gum doy ci maanaa ci leeral yim leeral yoo xam ne ko waroon a guddal mu tënk ko leeral ko, dégg nga, ci wàllu fiqh ak yu mel noonu, dégg nga, ak li muy ndawe jëmm yëpp amul benn téere fiqh loo xam ne moom indi na ko moom Laxdari nga fekk ko fa. Waaye téere sufiyanke li ngay yi ngay liir yëpp li téere la Ruhul Adab bi indi, dégg nga ko, néew na lool nga fekk ko ci benn téere. Moo tax Cheikh Ibrahim na wali bani 21 sana maadiratan maqbulatan mustahsana. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu 1922 rek bàyyam génne àddina. 1922 bàyyam génne àddina, mu ne matlabi irsu usuli suratan duna tawaani. Man day suma càkkuteef mooy donn sama way jur Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu. Balaa loola jël na tariqa Seydi Ahmad Tijaani ca baayam Alaaji Abdullahi. Baayam moo ko njëkk, moo ko jox tariqa Tijaan ba pare moo ko njëkk a ijaazal ci tariqa Tijaan. Gannaaw ga nag ittey baay yu kawe mu dajeeg borom xam-xam Tijaan yu bari. Dégg nga ni Cheikh Tidiane doon tukkee, mu mel ne ñu naan diw jox na ko, diw jox na ko, man nag ma ko daan firee ne moo doon jëli lam bàyyi woon ca barab yooya. Cheikh Ibrahima it noonu la def radiyallahu anhu, jàpp ci gaañu bari. Ki ñu wax ne moo ko njëkk a ijaazal ci liñ xam mooy Seydi Mouhammad Mahmoud Ibnu Ahmadu Saghir Atishiti, moo njëkk a ijaazal Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu. Gannaaw ga bàyyi dajale na ci ijaaza lu mat 50 ijaaza ci jamono jooju nga xam ne ijaaza dafa jafe woon lool, xamuñu woon mag mu ko dajale. Yaa ngi dégg, Cheikhul Islam Maulana Alhaaji Ibrahima gannaaw ga nag la tàmbali rixlaatam yi, tukki mi. Dégg nga, loolu li may wax ni macha allahu diggante 1922 booy juróom génnee àddina la ak balaa faydu bi di tàkk. Fekk nag Mawlana Alaaji Ma Abdou Ñang ci 1924 publicité na ko, wane na baziga shamsu alayna wan jala zulma dalali wajaba shukru alayna kulla yawmin wa layali. Dégg nga, jant fenk na fi ñun, jant fenk na de, ñun dey lëndëm ak réer dàqu na. Kon nag sant Yàlla war nañu. Ñu dem ñamaas ñamaas 1929 jot, gannaaw waay juróom génnee àddina 1929, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu faydu boobu nga xam ne, faydu boobu nga xam ne gaay wax nañ ci lool. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waxoon ne tati qariban, tati faydatun ala ashaabi wannaas fi gaayati ma yakununa alayhi min addiq wa shidda. Cheikh Ibrahim bi faydu di war a feeñ moom ne daf ne fa tati qariban faydata alxatmi hayyi'u bi tafriqi aghyaarin fa tuxda bi mawdici fa inna al awaani qad muli'na bi gayriha ala fafriguha taltaqu kulla anfa'i. Dégg nga, faydoo gi dikk de léegi tey mu egsi, léegi tey mu ñëw. Dégg nga, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ci 1929 boobu mu daal di def i'laan ci faydatu Tijaani, te Cheikh Tidiane te wax na ne yonent bi moo ko wax ne ko waxal nit ñi ne yow yaay borom faydu. Bàyyi ne faydu bi qad zahara ala yadayhi duna gayrihi, ci ay loxoom la feeñ, duut ci loxoy keneen. Te nag faydu wax nañ la lan mooy maanaam ci, dégg nga ko, lugal arabiya, faada yafiidu faydan wa faydaanan, comme niñ koy waxtu nekk. Dégg nga, comme koo xam ne dana laajte.
Bu fekkee ne da nga dem ca xamusul muhit nga bëgg a xam lan mooy faydu, da nga gis ne mooy inondation rek, inondation mooy faydu. Waaye bu dee faydu ci làkku sufiyanke la, da nga gis ne mooy leer gu fees ci jëmmi waay, mënatu koo téye ci boppam, bu ko toxal ci ñeneen, njub gu fees ci waa ji mu war koo toxal ci ñeneen, mbaax gu fees ci waa ji mu fa bëgg koo toxal ci ñeneen ak yu ni mel. Dégg nga, Cheikh Tidiane noonu la ko waxee woon: tati faydatun ala ashaabi hatta yadxula annaasu fi tariqatina, fi tariqina afwajan afwajan, tati hadihi alfaydatu wannaasu fi gaayati ma yakunuuna alayhi min addiqi wa shidda. Ca ifadat al ahmadiya boo demee da nga ko fekk. Dégg nga ko. Te Cheikh Tidiane radiyallahu anhu fayda bii la ci namoon. Dégg naa ku ñàkk xam-xam lool, ku ñàkk xam-xam lool di wax ne fayda bi Cheikh Tidiane na mutoon ne, dégg nga ko, diw sàngam moo koy amee wala lii, waaye lim ci namoon rek mooy dugg ak taalibe yu bëri ci tarixa beeg yu mel noonu. Tay ci jamono gàmm gi ma dégg waay waay kii waroon naa xam turam, waay suñ mbokk moomu nga xam ne suñ mbokkam Tijaan la de, ah ku mën a jàngale la nag ndeysaan, waaye dafa juum de, tur wi rek laa xamul de, danaa gëstu tur wi ndax lii moom bu ma demee ba waccee wax war naa wax ne kii la. Waaw, kooku di waxtaan suñ mbokkam Tiwaawan moom di waxtaan Cheikh Tidiane rek tey kaalawo noonu ndeysaan, macha Allah, naan fayda bi Cheikh Omar Fouti bu ko moomut kenn moomu ko, nangam nangam. Loolu benn loolu moom du ma ko ooxee sax ñàkk a xam ci moom, kiñaan laa koy ooxee, loolu kiñaan la. Waaw, parce que moom ni muy wanee ne noonu la nekkee di gëstu téere tarixa bi, toog ba tey suñ jamono jii ñu toll nii ngay wane ne fayda bi Cheikh Omar moo ko amee nangam nangam, dëgg-dëgg kooku du sax ñàkk a xam, waaye kiñaan la, kiñaan. Te borom xam-xam nag bu kiñaan feeñee ci yow bu yàggee rek yàqu la dab la. Jël nañ ci Yàlla musal. Yaa ngi dégg, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ngi namoon ne bu fayda bii ñëwee ci la fatxu di bëri ci ay taalibeem. Te Nadif yi waxoon na ne taduumu wa tabqa maa duhurin tawila wa fi axiri zamani tati bi faydatin fa yadxulaha alwara afawija raxbatin lima shahadu min lawaaxi wuslatin. Dégg nga, fayda bi tariqa bi daf fiy sax te daf fiy des. Bu demee ba mujjug jamono danañu indil ab faydu, nit ñi di ci dugg lu bare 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 bare, ay mbooloo yi mbooloo yi mbooloo ngir li ñu nemmeeku. Dégg nga ko, àgg ci Yàlla gu yomb gi ci ne. Dégg nga ko, ak kii moo tax nag bu tax nag gaa yi di baxal di yekk rek nañu togg muy ñor. Cheikhul Islam Maulana Alhaaji Ibrahima radiyallahu anhu, fayda boobu ñi ko ko seedeel ndeysaan, boo demee ci waykati Mauritanie yi nga xam ne ndeysaan ñoom xam-xam dafa sax fa ñoom, da nga ca fekk ku naan: akrim bi Ibrahima maliku asrihi wa junaydihi nawawihi luqmanihi falyatihi man kaana yatlubu xaajatan fal xayru kull al xayri fi idyaanihi. Ndeysaan, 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 alxayru mu ne waaye héemal teraanga ci borom jamono te mooy Ibrahima, ci Junaydiyu jamono, ci imaamu Nawawi jamono, ci Luqmaanu jamono, te kooku mooy Cheikh Ibrahim. Naar bi mu ne képp ku am aajo fa Yàlla dikkalal Alaaji Ibrahim, bépp xiw xiw bépp xiw mi ngi ci dikkal baay. Dafa wax rek Muhammad Abdourahman Ibnu Sarif daal di ko feelu, daal di joxoñ Alaaji Ibrahima ne ko: inna naraka wa anta saahibu faydiha jaddadtu min athariha al idras. Dégg nga ko, jaddadtu min athariha al idras. Ne ko ñun dey gis nañ la ne yow yaay borom fayda bi, jeexit yi nga xam ne dañoo rappoon yëpp eesal nga ko yow Alaaji Ibrahima. Te loolu maam Alaaji Mouhamad Zeynabu Ñas wax na ko ko. Qad jaddada diina buayda man dathar wa sunnat al muxtaari min bani mudar alfa tariqa cheikhina Tijaani fi qutrina saqitat al mabani alfa tariqa cheikhina al maknuni qad bi'a bil amwali wal uyuni faramma min bunyaanihi ma qad hudim wa taala fi ljawi binaan kal alam. Ndeysaan, yow Alaaji Ibrahima, diine islam ak sunna si yonent bi dafa rappon, yow yaa ko dekkal. Yow Alaaji Ibrahima, da nga fekk tariqa suñu tariqa Cheikh Tidiane bii, dégg nga, ay miiram ci sunu gox bi daanu. Tariqa sunu sëriñ bii di Seydi Ahmad Tijaani, da nga fekkoon ñi di ko jaay ci ay alal di ko noosee, yow yaa réparé loolu, yow Alaaji Ibrahima yaa ko dindi. Moo tax cheykhaani mën na abba ne ko woon: bahrul miyaahi kafa minhu sharabu wa min bahril maarifi la yakfi siwal garaqi. Man day géej ak ndox naan doy na ma ci, Waaye géej ak maarifatu billahi lab rek, ndeysaan. Borom jamono, maanaa ñi am gis-gis ci jamono yëpp seede ne Alaaji Ibrahima mooy borom faydatu Tijaani. Dégg nga ko? Ndeysaan. Ku mel ni Abdullah dul Xaaj wan ko ne ko yaay boromam xaqiqatan la majazan. Qaadi Alhaaji Ahmad Al Ayashi Sukayriju Al Maghribi, dégg nga ko, waxoon na ko ne ko shahidtu lakum fathan mubinan bima lakum bihi alxaqu min bayni albariyati qad xassa warithta an cheikh Tijaani xilaafatan wa inni lakum fiha anussu lakum nassa. Loolu yëpp mi ngi koy junj ne yow yaay borom faydu bi. Man de seede naa ci yéen fatxu bu fatxul mubin ngir li leen Yàlla jagleel ci diggante mbindeef yi yoo xam ne jagle la. Yow de Ibrahima Niass doon nga ci Cheikh Tidiane xilaafa goo xam ne man sax signé naa ko. Waaw, man sax signé naa ne loolu dëgg la. Ndeysaan. Moo tax Cheikh Ahmad Sukayri ji moomu waxoon na ci Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu bi mu koy ebalal la 27 huitième mois 1937. Dégg nga, nga xam ne booba Baay mi ngi tàmbali sax tabax zawiyam boobu. Cheikh Ahmad Sukayri ne ko hani an summa hani an fi sha'ni hadihi zawiyati allati sadara laka. Cheikh Ahmad Sukayri ak fi mu toll ci Yàlla, mu tegal ci Baay ne ko walakinni ila al an ma kushifa li an al maqami alladi warastahu. Man Ahmad Sukayri jóg li ma liggéeyal Cheikh yëpp, li ma def ci diine islam yëpp, ba léegi xamaguma maqaama bi nga doon Cheikh Tidiane, huññee koo gut ci man, xamaguma ko. Wa qad chamamtu raihata al maqaami al ibrahimi wal ismaili. Ah, yaa ngi may xeeñ maqaamaam Ibrahima ak Ismaila de. Yow taalibe bi, xam nga lan mooy Ibrahima ak Ismaila? Waaye jëm cee dox, waaye jëm cee dox. Mu ne ko fahmadillah ala zalika, santal Yàlla yow Ibrahima Ñas ci loolu. Wa li kulli waxidin min ahbabika nasibun min alxadi sari fi zalik. Te nag sa soppe yëpp, sa taalibe yëpp, maqaama bii am nañ ci cër. Cheikhul Islam Maulana Alaaji Ibrahima dundam, te dundam gi yëpp moom mooy faydu bi, ndax moom mooy jëmmi faydu bi. Cheikh Ibrahima jóg oote fayda bi tasaaroo tasaaroo, dégg nga ko, Sénégal gaa ñi daal di daw dugg si Sénégal. Ñi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a dugg ci faydu bi faydu tàkkee laa wax nag, balaa faydu di tàkk moom man ngaa lim sama maam Alaaji Ma Abdou Ñang, ñoom maam Cheikh Omar Faye, dégg nga ko, ñoom gaañ a demeet. Waaye bi fayda tàkkee, ñi njëkk a sóobu Mawlana Cheikh Aboubacar Al Musanna Ibnu Alhaaji Abdallahi Niass, dégg nga ko, Cheikh Ousmane Ndiaye, maam Ibra Fall, Alhaaji Abdoulaye Touré, dégg nga ko, maam Cheikh Omar Touré, maam Cheikh Anta Gueye, Seydi Haali, maam Adi, maam Alhaji Abdoulaye, Cheikh Moussa Diop, Seydi Ali Cissé Babul Hadrati, Mawlaay Cheikh Mouhamad Shafiu Ibnu Alhaji Abdoulaye. Ñii ñoo ne ñoom ñoo ñëw soobu ne mes. Dégg nga, nga génn dugg Mauritanie, Cheikh Mouhamad Wuldu Nahwi ñëw, Mouhamadul Hafiz Wuldu Mouhamad ñëw, Cheikh Mouhamadul Mourabit Wuldu daal di ñëw, Cheikh Alhaadi Wuldu Seyd daal di ñëw, Cheikhani man na Abba daal di ñëw, Cheikh Mouhamadul Mishri daal di ñëw, Cheikh Abdoulaye Jiij bi daal di ñëw, Jagani daal di ñëw, Mouhamadul Hafiz Wuldu Fatan daal di ñëw, Mouhamad Abdoulaye ibnul Mourabit daal di ñëw. Fukki yaa ngoog. Jugal foofu dugal Nigérien, dégg nga ko, ci Nigérien yi amiru kanu Abdullah ibnu Abbas Mbayorom mi bàyyi jël loxom bi nayole ko ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noonu la defoon Alaaji ma Abdu di daal di ñëw, dégg nga ko, Wali Souleymane Ibnu Ismail daal di ñëw, Mouhamad Ujdud Ibnu Wali Souleymane daal di ñëw, Cheikh Alaaji Ahmad Tidiane Ousmane ca Kanu daal di ñëw, Alaaji Mouhamad Sani Kafanka daal di ñëw. Ndeysaan, ndeysaan, nga gis ku ñuy wax Muzaat, koo xamante ne ni Muzaat lañ ko daan ooxee ca Nigeria, daal di ñëw. Tahir Damgrawi, dégg nga ko, daal di ñëw. Macha Allah, Cheikh Aboubacar Nawali daal di ñëw, Cheikh Mouhamad Bello daal di ñëw, Alaaji Mouhamad Tanta, dégg nga ko, daal di ñëw moom tam. Loolu ca Nigeria la. Macha Allah, Cheikhul Islam Maulana Alaaji Ibrahima, ñetti dëkk yooyu rek laa lay limal. Baay radiyallahu anhu, mbooleem stratégie boo xam ne Cheikhu Tidiane yombal na ko ko, yombalal na ko ko pour mu tasaaree ci diine islam, pour mu tasaaree ci diine islam, dégg nga, tasaaree ci faydatu Tidiane ak tariqa bi, Cheikh Ibrahima utilisé ko. Rawatina journaliste yi, Baay du oote réew mum dugg, réew mum dugg, ñëpp dañuy ñëw daal di taxaw, dégg nga ko. Moo tax Fundux Shubra bi ko daan dalal ci Makka, Hôtel bi ñuy wax Funduq Shubra bi ko daan dalal ci Makka, bi ko naar bi di way daf ko ne ko: a Funduq Shubra qad xawayta min alfaxri bi qadri alladi qad xalla fiika min alqadri, laqad xalla fiika cheikhu lil bayti zairan wa minka ila taha almuxassas bi zikri. Ay waay Funduq Shubra, maa la ñee yow day, da nga ko làq nga teraanga ju mag ngir daraja ji wàcc ci yow. Funduq Shubra ki fa daan fekk, ñi fa daan fekk di ko laaj bëri na, waaye journaliste bi njëkk a dékk bàyyi micro di ko laaj mooy Jamil Arif. Moom moo amoon journal bi ñuy wax Axiru Saa. Nga ñëw Mouhamad Faiq al Masul, nga xam ne shu'unul ifriqiya bi makt, dégg nga ko, bi maktabati riasatil jamhuriya fi ahdi Abdou Nasir. Mouhamad Faiq moom tam ci ñi daan laaj bàyyi la, radiyallahu taala anhu. Beneen journaliste bi ñuy wax Ibrahim Musbih, dégg nga ko, Ibrahim Musbih, ak beneen journaliste bu ñuy wax, dégg nga ko, Jalal Dowe Daar, moom jaridatul Ixbaar moom tam, ak beneen journaliste bu ñuy wax Mouhamad Tantawi, jaridatul Ixbaar moom tam, Nabil Fathul Baab moom tam, Seyd Nabil moom tam, nga xam ne aminu riasatul jamhuriya la ci jamono dégg nga ko, Jamal Abdou Nasir. Ñi ñëpp jokkoo nañu ak Mawlana Cheikh Ibrahima ci Qahira ci tàmbaleeg, dégg nga ko, ci tàmbaleeg oote moom Cheikh Ibrahim, rawatina Jamal Abdou Nasir ak ku ñu wax Aqid Mouhamad Hijaz, nga xam na la woon moom tam amin la woon ci riasatul jamhuriya, ak keneen ku ñu wax Adil Murad, moom tam amin la woon ci riasatul jamhuriya, ak Cheikh Mouhamad Chaltout nga xam ne moom mooy Cheikhu Azhar. Ñii ñëpp macha allahu Cheikh Ibrahim jokkoo nañu ak moom ci bidaaya ooteem, nga xam ne fiñ tegoon Cheikh Ibrahima kiimaanal Yàlla la. Dégg nga, nga dem jigéen ñi nga xam ne ñoo njëkk a sóobu ci faydu. Ah, dégg naa Mawlaay Cheikh Mouhamadul Maaya Ali Cissé, tur woowu de gisuma ju bind ko, waaye Cheikh Maaya wax na ko, mooy ne ki njëkk a sóobu xam Yàlla ci faydu mooy maam Umu Kalsum Ñang, way juru jigéen wu Seyda Roqiya bint Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Ñas, doomi maam Umadou Bukar Ñang. Yaa ngi dégg? Waaye jëlal ma fukki: maam Roqi Sall, way juru maam Ibra Fall, maam Assu Jànqa, way juru Cheikh Ibrahim, maam Assu Daawud, way juru Papa Dam, maam Assu Sarr, way juru Alhaaji Abdullahi, maam Fat Jaañ, way juru Mouhamad Mamoun, yaay Mariama Ñang, way juru Baay Ahmad, suñu alxalifa Ahmad Tijaan almarhum, maam Ummu Ñang encore que maam Mariama Ñang laa doon wax, mooy way juru xalifa Haji Papa Cheikh. Waaye maam Ummu Ñang nga xam ne moom laa njëkkoon a wax te mooy Ummu Kalsum Ñang, dégg nga, macha Allah, moom mooy ki nga xam ne mooy si njëkk a xam Yàlla. Dégg nga, Cheikhul Islam Maulana Alaaji Ibrahim ote ba tasaaroo ci àdduna bi yëpp. Nii la demee toxaloom, toxaluk baay ci lew na pour ñëw Madina ci weeru avril la 1931. Mu toxaloo law nañu seen ñëw sanc fii nga xam ne mooy Madina Cheikhul Islam, madinatu ahlil fadli, laa xabaka alwaylu wala xabba ahlul fadli fi ardika alfadlu wala zaala fiika alfaydu wal ilmu wattuqaa wala zaala marfuan bika alfarcu wal aslu. Madina googu nga xam ne Baay waxoon na ci ne sara laha sirru madinati nabi xabathaha tanfi bila tarayubi. Dégg nga ko, moom la Seydi Mouhamadul Michiri tagg noonu ne ko madinatu ahlul fadli laa xabaka alwablu. Dégg nga ko, Madina gi nga xam ne mooy Madina ak njoñ gën ñoñ ngëneel yi. Dégg nga, Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu ci noonu la nekk, nekk ci noonu, nekk ci noonu ba 1937 Cheikh Ibrahim daal di dem nag al aradi al muqaddasa, war a dem Makka nag, ndeysaan, pour joxe ji farata xajam. Hee, aj gu yéeme ca la dajeeg Amir Abdullahi ibnu Abbas Mbayero, ca la dajeeg al Cheikh Abil Qasim ibnu Ibrahim, nga xam ne waa Soudan la, borom xam-xam bu mag. Dégg nga, ca la dajeeg ki nga xam ne kawkabatun min ulamai asrihi, biddiw la ci borom xam-xami jamonoom, mooy Mouhamad Amin Huseyni ca Palestine. Ca la Cheikh Ibrahima dajeeg Riyad Sulh ca Lubnaan. Ca la Cheikh Ibrahima Ziyaare Faas bu Cheikhu Tidiane, dégg nga ko, ndeysaan, radiyallahu anhu. Te Cheikh Ibrahim am na ñuy wax sax de xaj na lu mat 17 fois, 17 yoon. Nga xam ne Cheikh Abdullahi Wuldu Seyd, ndeysaan, nga xam ne 37 ba 72 aj yim fi aj loolu la. Waaye nag Cheikh Ibrahim ataytu ko tisaan summa ashran wa innani, te gis naa ci sharaahu Seyrul Qalbi Oustaz Baram di wax ne aj na 20 yoon. Te moom ci boppam, moom boo demee ca 25 à 25 sana ala rahili Cheikh Ibrahim, ba ko journaliste ba laajee ñaati yoon nga aj, 20 yoon la wax moom Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Kon aj na 20 yoon moom Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu. Dégg nga tasaaroo ak fayda ci Afrique gii 1946, gannaaw ziyaare ñaareelu yoon ca Nigeria, ci la mission bi gën a commencé di wesaaroo ci Afrique gii. Dégg nga ko, Cheikhul Islam Maulana Alaaji Ibrahim dugg Nigeria, Ghana, Niger, réew yi nga gis, Mali, fu ne. Dégg nga ko, Gambie moom dama ko jëlale. Dégg nga, ca Ghana nag la tënk yowoon ixtalafat alsunuhu wal aqdu muttahidun xaqan li rabbil hamdi. Dégg nga ko, macha Allah, waaye jeex. Nga xam ne ba mu demee bay jeexal daf ne wal midfaul kabiru yarmi min baidin yaani maqamuhu lmukatamul farid. Loolu mënta ñàkk, ndax moom El Hadji Ibrahima waxoon na ne taumu faydatu tijaani l arda wa rabbuna alkarimu anni yarda. Faydatu tijaan bi dana matale addina bi yëpp te suñ borom dana gërëm inchaa Allahu taala. Moo tax Mouhammad Abdullahi al Alawi ca Mauritanie waxoon ne huwa al faydu, dégg nga ko, laa yaxfa ala man tabassara fa man shaa yaati wa man shaa ankara. Ndeysaan, fayda baa ngi noonu de, nëbbuut ci ko amee bët di xool de, kum neex nga dikk, kum neexut nga ba, kum neexut nga ba. Ndeysaan, ñuy dox di dox di dox di dox, ndeysaan, ba 1961, bisab le 10 mars 1961. Am na sax ñeneen ñoo xam ne bind nañ le 5, waaye le 10 mars moo gën a siiw. La am nañu waxoon le 5 mars Cheikh Ibrahim ci la jiite fa la nga xam ne moom mooy Azhar, woo xam ne jiite goo xam ne mos fa am, te ba fii ñuy wax ak yéen amaatut fa. Waaw, ba fii ñuy wax ak yéen amaatut fa. Cheikhul Islam Maulana Alaaji Ibrahim radiyallahu taala anhu, ndeysaan, dal di fa jiite jiite goo xam ne ba mu jiitee ba pare, ndeysaan, Muhammadul Ghazali mi nga xam ne moo doon imaamu jumaa ja dafa ne innana mutma'innuuna ala mustaqbali l islam ma daama fi l islami amsala dayfina al azim fadilatu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Kon Cheikhul Islam Maulana Alaaji Ibrahim dundam gi kii ñu ko Yàlla maye, nga xam ne na aw jadani xaqan li jabril kasri, moom Muhammad Ghazali dafa ne ah, ñun diine islam dana sun xel mi dal, l'islam dara jotu ko fii ku mel ni sun gan gi mu fi, muy Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu. Dégg nga ko, Cheikh Ibrahim ci nii la demee daawaam bi, nii la demee daawaam bi, nii la demee daawaam bi ba 1961 boobu, 63, dégg nga ko, la dem fële nga xam ne moom mooy Chine, tukki mu riche, tukki moo xam ne tukki mu doy waar la, moo xam ne moom rek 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 war nañ di ko jàngat, moom tukkum Chine moom kese di ko jàngat waxtu wu nekk. Nga xam ne Cheikhul Islam Maulana Alhaaji Ibrahim may gi ko Yàlla may, dégg nga ko, gisaguñ kum ko may. Waaw, du si ñi ko njëkk, du si ñi ko mujj. Waaw, ndax ab waliyu Yàlla la Cheikh Ibrahim, dégg nga, njiitu xutbu yi la moom Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu. Ay xutbu yàgg nañ fay jaar, ay waliyu yàgg nañ fay jaar, waaye li ko Yàlla may musuñ koo gis kenn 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 kenn. Ndeysaan, ba pare fépp foo xam ne diine islam soxlaa nañ ko fa, Mawlana Cheikh Ibrahim dana taxaw teewal àddina bi yëpp, wax ci làmmiñu àddina bi yëpp, te bu waxee la mu wax gaañi danañ ko def. Lim rek la ci àddina bi bëri na lool. Xam naa fii laay emale gum waxtaan bi ba dégg ci laaj incha Allahu taala. Su ko defee, ndax jot yi bëriwut, bañ dégg ci laaj, buñ ci déggee laaj rek incha Allah ñëw Tontu ca laaj googa lañ ca xam, su fekkee xamuñ ko it ñu ànd ñun ñëpp daal di ko gëstu ji. Waaye lii daal lañ doon mosle incha allahu taala ci 8 novembre. Yal na Yàlla taas ñu ci barkeb Cheikhul Islam, saxal ñu nekk di ay taalibeem, saxal ak tëbbam ci ñun, Yàlla bu mu dog mukk la àddina ak nuñ mën a mel. Yàlla na gërëm na Cheikh waxoon rek, nahnu maqbuluuna mahbubuna muraduna ala ay xaalatin kunna. Dégg nga, ñun tam yal nañ mel noonu ci baay, baay bëgg ñu radiyallahu taala anhu, macha allahu, te lim tudd ci ay taalibeem yëpp Yàlla def ko ci ñun ci gën caa gaaw. Ñu ngi emagum fii di ñaan Yàlla maye dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.